عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di sant Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakaati, di nuyu mbokki jullit yëpp, di agsi ci jataayu wu dox ci diggante sunu kilifa gi nga xam ne mooy war a defal benn waxtaan ak fàttali lay doon ci bis bu mag bi nga xam ne ci lañ nekk, muy bisu Soxna Jaaratullah, muy bis bu am dayo, bu am wàccuwaay ci lislaam, bis boo xam ne itam mënees na ci fàttali yu bare bare bari, ndax ki tax ñuy taxawal bis bi di ko màggal, mbooloo di bàyyi ko fu ne di ñëw, soxna soo xam ne ku bàyyi woon xel boroomam la subhaanahu wa taala, waaye noonu la bàyyi woon xel tamit borom këram bu tedd boobu di Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Tey nag sunu mbokki internet yi ñëw ngir amal waxtaan ci fànn googu, soxna si yan jikko lañ mën a jàpp ci moom roy ko, rawatina sunu mbokk soxna yi, ngir mu mën leen a jariñ seen diggante ak seen borom, waaye seen diggante ak seen borom kër, ba ci ñun góor ñi luñ mën a roy ci moom ci jaamu Yàlla. Loola xam naa incha allah moom lañuy fàttalante jaar ci sunu kilifa gi, sunu wasila, imaam Baye Serigne Diop fii ci Poroxaan, mu fas yéene waxtaan ak mbokk yi ci fànn googu, fàttali leen bis bi, taxawaay wiñ ci war a am ak pas-pas biñ ci war a def, waaye itam jëmm ju tedd jooju nu ñuy jariñoo ci moom, incha allah ci loolu la war a fàttali. Kon ñu teewlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin wa ala alihi wa asxaabihi wa ala asna xadimihi wa saairi ummatihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi ñuy seetaan wala ñu di ñu déglu ñëpp, noo ngi leen di nuyu nuyu bu lislaam boobu, di leen siyaare te di leen balu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom ci barke Soxna Jaara mu dina dellu dolli ba faw njub ak njëggal ak jàmmi àddina ak joj alaaxira. Ginnaaw loolu, li nga xam ne moom la ñii sàkku ñu def ko ci Soxna Jaara. Soxna Jaara doon jëmm joo xam ne dafa taxaw taxawaayu turandoom wu mag wa jaayante woon ak boroomam di sayyidatuna Maryam alayha salaam, way juru sayyidina Isa alayhi salaam. Sunu Boroom fa ci Alquran ne inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alaalamin zurriyatan baaduha min baad wallahu samiun alim. Id qaalat imraatu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Kon Imraan ci boppam moom la soxnaam jaayante woon ak sunu boroom ne dafa bëgg nisër li nga xam ne ni moom la amee, bu juddee mu féetale ko ak boroomam, nga xam ne jaamu Yàlla rek ak néegub Yàlla bi rek ak ñooñ Yàlla yi rek lay féeteel. Bi mu ko muccee Falamma wadaatha qaalat rabbi inni wadatuha unsa wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa dhakaru kal unsa. Ba mu muccee mu gis ne kii kat jigéen la te moom dafa neseroon muy góor ba sax ci jàkka ji, sax ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñooy taqook jàkka ji di leen liggéeyal. Daan ne ko nag jigéen la te jigéen nuruwut ak góor, wa laysa zakaru kal unsa, góor nuruwut ak jigéen. Wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Tudde naa ko Maryam, maa ngi lay ñaan nga musal ko ak lépp lu juddoo ci moom, nga boole leen musal ci seytaan ba du leen mën a yàqal. Xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku judd rek seytaan laal na ko mu yuuxu ba mu des sayyidatuna Maryam ak doomam ja Isa. Ngeen gis la ay jooju sëriñ bi di ko faral di bind lool ci ay téeréem. Fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasan, ba laayee ji jeex. Turandoo bu mag moomee nag moom la kii nuru. Bi mu dikkee moom dafa féetale boppam ak Yàlla. Soxna si nga xam ne moo ko meññ di soxna Astawaalo, di kuñ xamoon ab taxawaayam ci diine, boobu wax nañ ne daana jàngale alquran ak xam-xam, dafa meloon ne góor rek. Wax nañ ne daana gàmmu ni nga xam ne nii bokk na ci niñ koy defee léegi, bokk na ci ñi ko njëkk a def moom soxna Aïcha, yil ko wax maam Astawaalo. Mu yar doomam ji ci diine, soxna si jàng alquran ni niñ ko xamee ci fi mu féete, maanaam usra bi mu bokk, niñ ko xamee ci ñoom, xam diineem lool. Biñ ko booleeg sëriñam bii di Maam Moor, mu xam ne mu xam ci digganteem moom ñaari yëf. Benn bi mooy ak nawlonte. Nawlonte gi dafa waral lépp lu Maam Moor bëgg ci lu baax di ko sàkku ci lu baax, moom tam mu war ko bëgg, war ko sàkku. Loolu mooy nawlonte gi. Waaye mu xam ne moom mii ci Yàlla la jaarale defarug mbiram, ndax moo di ab sëriñam. Te arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwaalihim. Mu topp ko ni nga xam ne niñ ko xamee léegi noonu la am murit di toppee ab sëriñam, mu toppee ko noonu yi. Loolu nag ñaar ñi ànd ci ngor, ànd ci diine, ànd ci ak yiw, ànd ci jaamu Yàlla, ànd ci fonk sunna, ñoo tax ñuy wax. Waaye waxuñu ñaari kàccoor, ñaari kàccoor seen ngërëm jëriñu dara. Moom mu topp soxna si ci ni ma la ko waxee, di jaamu Yàlla ci moom, ba bokk na ci siiw ci moom ñëpp xam, muy sëriñ ba Maam Moor doon na ko téyeloo aw sàkket muy xiin, Maam Moor jaare fa moom dem këram te néewu ko mën ngaa dem, mu teg mu fanaan fa di tawte ngir téye sàkket wa ba mu rombat ko fa ci fajar. Nettali nañ itam ci ñiy bind ci moom, bind nañ ne dafa am bis am tawat ju ko dal, am jëmm ju baax ju fa ñëw di ko wax lu ca baax lool, ba ko soxna si déggee rek daal dem wutal ko boppam, toggal ko ko ba mu ñor, mu indil ko ko, moo ko dama yët ko dongee, mu daal koy jël yët ko dongee, te moo ko jëlal boppam ŋàbb ko ba ca dongee mu jox leen ko. Am na sax ku ko bëggoon a kiyal yóbbul, mu ne ko mën nañu ko def loo. Loolu fonk sa borom kër ak topp ko ak wut ngërëmam mënu ko weesu. Jaamu Yàlla gi moom Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga wax ne sëriñ bi daana dégg waajuram di wax ne qiyaamul layli min da'bi saalihiin, mu di ko jéem a def takalluf, te booba àggagut sax sinu tamis bi nga xam ne moo koy tax a mën a xam lan mooy jaamu Yàlla ci zahir, àggagu ca. Ngeen xam ne kon soxna soosu ak jaamu yàllaam dafa bokk ci jaamukati Yàlla yu mag yee mag a mag nga xam ne nii seen dund gépp dañ ko jox seen borom, da caa bokk. Sëriñ bi feeñ ci moom ba roy ko ca loolee mu koy roy, nga xam ne da daan yar Ni nga xam ne moom la Maam Mor daan yare, noonu la daan yare moom tam jigéen ñi, di leen jàngal ak a yar, di leen wommat ci Yàlla, di leen xamal naka la ñuy jaamoo Yàlla, di leen jàngal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba mu ca jiitoo ba noppi. Waaw, kon moom boole na xam àqi boromam, waaye xam àqi sëriñam bii nga xam ne mooy Maam Mor. Mu boole ñaari àq yépp di ko jéem a matale ci la mën lépp. Ñun ñëpp gis nañ lam ko jural, ndax natiija ba dafa daal di feeñ fii ci àdduna, loo xam ne ñëpp nangu nañ ko seen xol balaa àllaaxira ñëw. Moo tax sun mbokki jigéen ñi moom des di mën a wax ne rek Maam Jaara mooy seen kilifa, mooy seen royteef, mooy seen sëriñ. Waaw, góor ñi sax loolu la ñuy wax ci ñoom, waaye jigéen ñi dañ caa roy, dañ caa raw. Ñoom kooku rek la ñu war a def muy royteef ci bëgg Yàlla, ci bëgg ngërëmal Yàlla, ci sàkku ko ci jaamu Yàlla, waaye sàkku itam ci topp seeni sëriñ ak taxawu njabooti seeni sëriñ ak taxawu taalibe seeni sëriñ, ni mu ko daan defee. Nga xam ne nam daan sàkkoo ngërëmal Yàlla ci sëriñ bi, noonu la ko doon sàkkoo itam ci ñooñ sëriñ bi, moo xam waa kër boppam yi la, moo xam ay dongaam la, noonu la ko doon sàkkoo ci ñoom. Atan caa sonn coono bu ne mu def ko ca. Am na ku bind nettali ne bi muy ñëw kër Maam Moor, soxna Aswaal da ko joxoon gànjar. Ba ca déwén sa soxna Astawaalo ñëw fa fekk ko ci kër ga, waaye mu di ko seetlu rek, gis mu di ko seetlu gis mu takk gànjar ga. Ndeke soxna Asta ba mu ko koy jox, maanaam joxu ko woon ngir mu di ko waaje, te lam yaakaaroon gisu ko moom. Ba mu ko xaw a sajj aw xef ba laaj ko lu tee lii nga def ko ci liggéeyu Sëñ Mor bi, mu xamal ko ne day noonu laa ko defee, ndax dafa am ku ko daan jaay soow, mu di ko sipp ngir sëriñ bi Sëñ Mor, ba lam amoon lépp jeex. Mu jël gànjar googee jox ko pël boobee ne ko dama bëgg nga xaymaal ma ko ci soow mi nga may jox, bu ñu xamee ab diir sàngam lay doon, diir boobee nga dem ko jox soow, bu matee nga jël sa gànjar. Ba mu ko joxee soow ma ngir Maam Mor jaral ko mu ñàkk gànjaram ngir liggéeyal ci Yàlla, ba dat ba mat, diir ba nga xam ne moom lañ diggante woon ba mu matee, pël ba dafa ñëw delloo sil ko gànjar gi ne ko yow mii lii la jaral nga ñàkk sa gànjar gi ak ñoom jigéen niñ xamee gànjar, te Yàlla rek tax, man tam li ma la doon jox lépp def naa ko ngir Yàlla, sa gànjar a nga nii. Ba noppi ne ko it boole naa ci bis bu set naa ko andil. Nga xam ne moom liggéeyal ba mu doon liggéeyal Yàlla, lam ko jural mooy mu far di ko man te du ci ñàkk dara, ba noppi yóbbaale ci koo xam ne kii itam texeeloo na ko, ndax kooku tax na kooku te di def ngir Yàlla, te def ngir Yàlla moom rek mooy li am solo. Ñu war koo roy ca loola, rawatina suñ mbokki jigéen ñi, nan roy Soxna Jaara. Waaw, te li may feddali rek mooy jaamu Yàlla moom rek la doon def, moom la doon def ci digganteem ak boroomam, di ko def ci digganteem ak sëriñ bu baaxam boobu, waaye di ko def ci digganteem ak njabootu sëriñ bi, ndax lépp lam ca daan def ndigalu suñu borom la, te Yàlla rek moo tax mu daan ko def. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax jëf lu mu nuru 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 rafet, lu mu nuru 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 lu baax, lu mu nuru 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 lu sell, buñ ko jëful ngir Yàlla rek amalul njariñ boroomam. Kon nanuy jëf ngir Yàlla. Loolu daal mën naa ko wax ci lu gàtt ci soxna si. Boo gisee bisam bii Cheikh Mamadou Bachir taxawal ko ngir fàttaliku ko, dañoo bëgg ñu fàttaliku nam doon dunde, pas-pasam ci ngëm Yàlla ak rafetaayu jaamu yàllaam ak rafetaayu topp kilifaam, ñu roy ko ca ngir ñu mën caa jariñu. Loolu rek a tax, waaye du caagi ne fàttaliku rek ngir fàttaliku dong. Waaw, loolu moom noo ngi ci soñ ñëpp, di ñaan suñu borom nag mu defal nu tawfeex jutal ne jëm ko defaloon ba nun tam lan man ca yoon moom jaaroon lépp nu def ko, te ñaan suñu borom mu yéegal nu ci moom ci barkeem.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Kon xam naa nañ laaj laaj bu ndaw rek ci mu jëmaat ci suñ mbokk soxna yi rek, ndax mel na ni soxna si nam daan doxee ak li ñu gis ci jamono bi am na wuute ci ñi waajee di ñëw ci màggal gi. Am na ci ñoo xam ne seen wàccaay léeg-léeg mën naa àgg sax ba ci seenu ñàkk xam dana tax ñu diw ba weex tàll waajee ko di ñëw Poroxaan. Ñii ñi ngi wut lu ñu teg ci seen bopp ngir ñëwee ko Poroxaan. Ñii ñu ci bari ñi ngi yokk lenn ci li Yàlla saxal seen jëmm, moo xam seeni xef la, moo xam leneen lu aju seen jëmm ngir waajee ko ñëw Poroxaan. Ñooñu soo leen di dénk, loo leen di dénk ci wàccaay woowu, ndax noonu lañu war a waajee ci jigéen yoo xam ne jigéenu jullit la? Am ci ñoo xam ne itam dinañ ñëw ci lu dul seen ndigalal borom kër, jàpp ne ñëwin woowu ñëwin wu jaar yoon la. Ñooñu itam loo leen di wax ne soxna si digal nañ ko mu téye aw sàkket, asamaan si di taw ci kawam ak ngelaw li, te loolu topp ndigal rek la ko defee woon. Kon ñoom loo leen di digal ci fànn googu?
Waaw, damay faral di wax ne jullit moomul boppam, dafa am lu ko tënk. Bindeef yépp bi Yàlla di wax ak ñoom dafa leen ne laa ikraha fi diin, gaxuma kenn ci ne ko faw nga doon ab jullit tey. Qad tabayyana rushdu min al ghayy, lu baax leer na nañ ñi, la ci des weex leer na nañ ñi. Fa man yakfur bi taaxuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa la nfisaama laha. Ku tànn yoonu njub wi jàpp na ci buum koo xam ne du dog, dana ko àggale ci yërmaande yi boroomam ak ngërëmal boroomam. Daal ci teg ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Nee na bu fekkee ne nag yoonu njub gi nee na fàng leer ci yow nañ ñi, nga bàyyi ko fa dem topp weneen yoon, nuwallihi ma tawalla, ñu bàyyi ko fa mu jëm, wa nuslihi jahannam. Waaye nag foofa du ko jëmee ci yërmande Yàlla, moom safaan bu la ko jëmee. Kon loolu ñu nanguwut ñoo ko moom. Ñi nangu nag mu ne leen yaa ayyuha lazina amanu duxulu fi salmi kaaf. Yéen ñi xas gëm kat, boyal gi ma leen boyal ne leen bu leen tànn neexee ngeen tànn yoonu njub, bu leen taxee neexee ngeen tànn yoon wu ci des, defatuma ko. Ginnaaw yéen a tànn seen yoon, seen bopp yoonu njub, dama leen di wax ne yoonu njub wi sañu leen cee jaare na leen neexe, waaye man maa leen di tànnal na ngeen cee jaare. Kon foofu lu ñu fay dégg mooy jullit bi dañ koo tënk, boyaluñ ko. Lenn lu ne dafa am nuñ ko ko def loo noo xam ne bu ko defewul noona du am lu ko amal njariñ. Bokk na ca ni jigéeni jullit war a mel, ni ko lislaam, li ko lislaam digal ci jëm boppam. Te kat seytaane waxoon na ne la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana lan'aam wala amurannahum fala yugayyirunna xalqa Allah. Nee na woon itam la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Loolee seytaan waxoon nag du ci jóg, te sun borom may na ko ko. Nun kon noo war a wattandiku di dëppook seytaane ci bëgg-bëggam ci noonu. Jigéeni jullit dafa war a nekk nit ku yiw. Boo xasee nekk nit ku yiw, yóbbaale na lépp li nga xam ne noonu la lislaam bëgg jigéeni lislaam melawoo ko, ndax yiw go rek moo yóbbaale loolu lépp. Sunu borom faram fànce na ko ci Alquran, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Nañ nekk nit ñu am kersa, nekk nit ñu yiw, nekk nit ñu nekk ñu nit ñuy mbañum rus, di muur seen jëmm yi. Ndax boo nekkee nit ku yiw, saay saay du dalay ragal, du la ñeme.
Waaye saa soo yëwadee yaa ko ubbil sa bopp da ko ñëwal. Moo tax mu ne zalika adnaa an yu'rafna falaa yuzayna. Su ko defee kon melo wi moom na soxna Jaara melo woon rek, noonu la jullitu jigéeni jullit war a melowoo ci kaw gi ak ci doxin wi ak ci doxalin wi. Ah, bu dee li ci des itam muy yaakaar ne lu baax moom na nu la neexee nga koy defee, déedéet, mooy noonu ma ko waxee léegi rek, jullit bi dañ koo tënk. Jigéen bu fekkee ne boroom këram tere na ko mu bañ, bu génnee ba bu muy dellusi malaaka yi dañ koy rëbb. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Jigéen dafa war a tënku ci ndigalal Yàlla, ndigalal Yàlla mooy mu topp soxna boroom këram, topp ab sëriñam. Loolu mooy ndigalal Yàlla ci moom. Su ko defee mi ngi jëfe ndigalal Yàlla, su ko bàyyee bàyyi na ndigalal Yàlla. Te jëfe ndigalal Yàlla yërmandeem ngërëmal lay waral, waaye ñàkk koo jëfe itam meram lay waral ak sawara yam ci Yàlla musal. Kon loolu it moom loolu lañ ci mën a wax.
Waaw, kon ndax xanaa dañ ci déggee ne léegi am na ci itam góor ñoo xam ne léeg-léeg ñu digal seen soxna loo xam ne dafay mel ni du dëppook bëgg-bëggu lislaam. Maanaam am na ci sax jigéen ñoo xam ne dañ ci am ak réere, ndax léeg-léeg ñu am melo wuñ meloo, ñu laaj leen ñu ne lii sama borom kër moo ko bëgg. Maanaam mën nañoo solo gàtt, nga wax mu ne la sama borom kër moo bëgg lii. Léeg-léeg mën nañoo diwu ba weex, nga laaj la mu ne man sama borom kër a bëgg lii, dama koy def. Léegi kon looy dénk borom kër boobu moom nga xam ne mooy digal soxna si, te lu mu ko digal mu fas yéene koo def, du ca xool dara.
Waaw, ndigal lenn la, kenn ko moom. Ndigalal Yàlla mooy ndigal, Yàllaa ko moom, keneen moomu ko. Ku dul Yàlla day jottali, wala waaye Yàlla mooy aji digle ji. Yàlla nag ndigalam lañ war a jëfe, waaye waree su jige jëfe ndigalal keneen. Sëriñ bi sax loolu leeral na ko ci ñiy digle, koo xam ne ki ndigalam dafa bëgg ngeen jariñu yéen ñaar ñëpp, ak koo xam ne ki ndigalam dafa bëgg jariñu bàyyi la, ak keneen ki nga xam ne moom ndigalam dalay lor rek. Kay digle nag te li muy digle Yàlla laa ko digle, moo ko bëgg, kooku mooy ki nga xam ne moom ngay àndal, yow mi moom mi la digal ak yow mi ñu digal ngeen bokk jariñu. Kon góor sañ te digal jigéen lu mu doon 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 soxnaam, donte le ab jaamam la sax, suñu ko digal lu lislaam bëggut ci moom. Soxna si itam suñu koo jëfe, ndax képp koo xam ne topp na mbindeef ci loo xam ne merum suñu borom mën na caa juddoo, kooka na xam ne la muy def yoon wam jaar jëmale ko ci yërmande Yàlla, waaye ci merum Yàlla la ko jëmale. Suñ mbindeef suñu borom muy ko sañ-sañ ñu di ko topp ci lu dul la Yàlla bëgg. Moo tax kon kii war ko digle waaye kee war koo jëfe. Maanaam lislaam moo koy wax na muy mel, waaye du borom këram. Waaw, borom këram daal bu fekkee ne ñoom ñaar wéet nañ, suñ borom may na leen lépp. Waaye jigéen ji boo xamee ne keneen bokk na ca, koo xam ne ki warut a gis awraam, te awraam mooy yaramam mépp ba mu des xar kanamam ak ay tënkam, bu ca keneen bokkee rek loolu lépp daf ko war a muur.
Ok, kon jërëjëf mbokk yi, kon waxtaan wi lañ leen indiloon, waxtaan woo xam ne xëy na sëñ bi sax waaju ko fekk na ko ci ay xat-xat ñu bett ko, mu mënoon naa gën a yaatu nag, comme jot gi mayewu ko moo tax rek lim ci jot a wax ni doy na sëkk ci ñu mën koo jariñoo. Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp, bu ñu ci may ak topp Yàlla nañ ko jëfee, Yàlla nañ Yàlla yombalal jëfee gi tam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko sama borom gën a bàyyi, mu gën a yàgg lool, fekk at yu baree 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 bare. Yéen ñu ngi leen di sant bu baax suñu mbokk internet yi nga xam ne ci lu baax ngeen di dox di ko tasaare ngir jullit ñëpp mën cee jariñu. Lii lu am solo la, jaamu Yàlla mënees na ko defee ci anam yu bare, waaye jël waxi borom xam-xam tasaare ko ba ka nekk ba États-Unis, Italie mën caa jot, déggee ca lam ca war a déggee jariñu ko, loolu jaamu Yàlla gu rëy la. Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Kon sëriñ bi kàddu yu mujj xam naa ak ñaan rek incha allah.
Waaw, maanaam Sëñ Tuubaa mii nga xam ne dañ koo bëgg topp ko, mu jaral na lu ne, Yàlla kese la. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii Yàlla na fi gën a yàgg lool Te dolli ko ak wér ak mucc ak xol bu sedd ci njabootam gi. Dafay wax ne nekk na fi ba bañ ko fee noppee gis, musta boole Yàlla boroomam ak dara. Kooku nag kuy ànd ak moom, na ngay ànd ak moom mooy noonu mu ànde woon ak boroomam, noonu ngay ànd ak moom. Bëggal ko lim bëgg, nekk ci ak moom. Lu mu néew néew sax noonu dañ ko war a delloo njukkal. Bu fekkoon ne du noonu la ñu war a dox ak moom itam, dellu ko njukkal dong dafa war a jar ci nun nu jéem a meloo meloo. Kon ab murit, Sëriñ Tuubaa dafa xaaj diina ñetti xaaj, ne lislaam la, liimaan la ak lislaam ak lixsaan. Lixsaan moo nekk ca kaw, mooy ak taalibe. Maanaam ab murit muhsin la war a doon. Ginnaaw bi mu doonee muumin Muslim, moom amul sañ-sañu yem ca ñaaree dong, waaye muhsin la war a doon. Muhsin nag mooy jullit bi gën ci jullit ñi. Moo tax suñ la leen ab taalibe nga te muy dëgg, mooy yow boole nga ñett yooyu. Waaye bu ñu la ko waxee nga xool sa bopp gisoo ko ca, xamal ne dañ lay jay doo ko. Kon nan doon ay mu'min, nekk ay Muslim, nekk ay muhsin. Waaw, nangul Sëñ Tuubaa lim doon, nangul Yàlla ci Sëñ Tuubaa, topp ko, bañ ko booleeg dara, ndax doy na sëkk. Waaye nag ni mu doyete mooy nii, li ko war a topp liñ bëgg, li nga xam ne moom bëgg ko, ñu woon ko gannaaw ba faaw, tem jaral na lu ne nag. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, amiin.
Ki moom Tuubaa.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.